Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Parcelle seet si suñu frère boo xamante ni jamono yi day dund lu doy waar. Maanaam dafa am benn magam boo xamante ni dañ ko faat faat bu doy waar. Loolu moo tax nag ñu ñëw fii ngir mu indil ñu ay leeral ci mbir moom mu naka rek la demee. Dañu koy nuyu ba pare jaale ko li nga xamante ni moom moo ko dal. Bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Na ngeen def? Maa leen fay, maa leen gërëm yéen ñëpp.
D'accord, ñu taataan ay xibaar que ne dafa am sa benn frère boo xamante ni dafa ñàkk bakkanam ci mbir yu doy waar. Ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir yooyu rek, exactement naka la demee?
Ñoo bokk ndey ak baay. Dafa xëy dem Ngor si benn xaritam, ñu jël saay ñu jam ko, ñu wooñu téléphone ne seen mag bi la gaa yi rey. Ba ñu ñëw Ngor fekk mu sedd guy, ñu jël yóbbu. Booba léegi gaay mi kenn jàpp ko, kenn téew ko. Te police yi xam nañ kër gaay bi fan la, mu ngi dëkk Yoff Tongoor. Ñu koy wax xaw ma nan sa turam laa fàtte. Voilà, ñoo bokk ndey ak baay, mais lii ba léegi sama yaay day dund lu métti. Parce que Serigne Touba Mbacké, saa yu xëyee day jooy, ndax nga téem nit ki jam ko ba mu sedd guy te mel ni ku rey mala, te ba léegi nii kenn mënu ko jàpp. Te bu ñu naan police Sénégal, police Sénégal tamit da ngay def seen liggéey, lii du yoon. Ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay ba léegi saa yu xëyee day jooy guddeeg bëccëg, lii neexul tamit.
Ndax mën naa xam sa frère boobu ñaata at la am?
Kooku mu ngi am, ma xool ay ma xool 30 ans quoi. Waaw, 30 ans la am, 30 ans.
Ndax jot na fi bàyyi jabar wala doom?
Amul doom, amul dara, waaw.
Moom turam nan la, sa frère boobu?
Gambie ñoo ngi koy wax kii ne kii la tudd kii Papinaya, mais Bilal la ko gars yi di wooyee Bilal. Ñoo bokk ndey ak baay, mais Yoff ñoo koy woowee Papinaya quoi. Waa Yoff ñoom ñoo leen koy wooyee, waaw.
Ndax ki ko rey moom xaritam la wala daf ko doon fréquenté wala dañu sekkoon business?
Non, moo gaan bi man xaw ma gaan bi nag quoi, gisuma gaan bi, mais su lu ma dégg ñi ko fekkee ne moo gaan bi ñu ne ànd ay gaan lañ depuis xale. Ndax moom ñu fële leen dëkkoon, fële leen dëkkoon, Yoff leen dëkkoon, ñu tuxu nag ñëw fi. Moom xam fi kenn, saa bu xëyee day xëy dem Yoff, moom fële la xam, Yoff la xam quoi. Léegi ñu xëy xëy ñu woo man sa la gaay woo na ma sa grand bi day xeex, ñëwal. Moo ñëwee ñu yóbbu ko kii Ngor bi, waaye police Ngor bi mu ñu ñëw ñu ma instant dafa sedd guy ba nii la sa gaay toll. Gaay mi ban demee këram, yaayam pap nee na booy bi nekku fi. Ñun si ñii nii la sa gaay toll ah.
Yaayam ak papam nee nañ boy bi nekku fii, dafa voyagé wala jour boobu la génn?
Kenn xamul. Man ndax man kër gaay mi demoo fa, xaw ma fa, mais police moo wax mu ne ñoom dañoo dem foofu, ñu ne booy bi nekku fi. Mais police yi ñoom xam nañ kër gaay waa ji mu ngi dëkk Ngor fii, mu ngi dëkk Yoff Tongoor, waaw.
D'accord, ndax bi mbir yooyu amee, biñ la woowee ne la sa frère bi dañ ko jam, jot nga dem ba gisanteeg moom wala gisoo ko?
Non, man ba ma demee, man sama papa ak sama grand yi ñoo ànd ñun ñëpp, ñoo ànd ñun ñëpp dem ba Ngor, ñu gis ko. Après ci seen dinañ ko gars yi kii hôpital, def li ñuy def comme loolu noonu, def lépp, après ñu sul ko Yoff, waaw.
Ndax mën naa xam fan la ko grand bi jam, si biir wala si bopp wala?
Fii la ko jam, fii la ko jam. Depuis daaw ba ren kenn jaame, kenn musu ko jàpp. Sama yaay saa bu xëyee, sama yaay moo ngi dund lu métti. Chaque jour day xëy di jooy, chaque jour. Loolu newul si xol. Barki man moom, man personnel, barki Seydina Ahmed, gars yi fu ñu dee man ak moom dama koy rey. Barki laa ilaaha illallah.
Mais naka ngay xamee waa ji, comme yow nee nga xamante woo ak
Photom maa wër photom man, moo fexe bu ma fexee man ba am photom. Billaahi laa wala man mii man su ma ko jàppee dama koy rey.
Mais boo xamee fotom tamit, naka ngay xamee ne kii moom moo rey sa frère? Gaa mosoo koo gis, mosul fréquenté.
Man saa su ma xëyee man maa ngi def enquête pour xam gars yi fan la ak photom, mais moo fexe ba am photom. Mais man du ma bàyyi te du ma mës a bàyyi, ndax ki na rey ñoo bokk ndey ak baay, dee dafa foor, ñu téye ko rek ko nii. Léegi yow sama yaay dund lu métti, léegi moom mu dem toog fële, loolu du yoon. Ñaata at ñuy wër mu ñëw fekk ba jàpp gaan bi te ñu xam këram Yoff Tongoor fii la dëkk.
Ndax bu ngeen demee fi nga xamante ni foofu la ñu reyee sa mag ji, am na ñenn ñoo xamante ni fekk ngeen fa, wax nañu ci mbir yi wala ñoom waxuñu lan lañ jot?
Mais gars yi lu ñu wax nee na ay gaan lañ, ñu lay gars yi wax ay gaan lañ, loolu lañ gars yi wax. Te policiers yi ñoom ba léegi ñoom duñ nangu ñu xam kër waa ji, loolu problème bi quoi.
Mais ñi nga xamante ni dañ ne leen ay gaayen lañ, ndax wax nañ leen problème bi fan la jóge ba loolu ñu xew?
Ñoom ba léegi waxuñu luñ jotee, ñoom waxuñu luñ jotee quoi, ñoom waxuñu luñ jotee. Man moo xamul luñ jotee wax dëgg Yàlla, mais man lu ma bëgg mooy ñu jàpp gaan bi, ndax sama yaay instant mi ngi dund lu métti, sama yaay mi ngi dund lu métti lay dund nii, lu métti lay dund. Maam ñun du ay xaaj du dara, mais nañ tey waa ji ñun maam na yoon def liggéeyam. Mais boobu ba léegi te tey gaan bi ko téye ñun suñu mère dina ma ñëw, xëy na nag ñun kooku duñ ko mës a fàtte.
Mais bu ñu ko téyewoon sax, maam sama yaay dina mun a giif, ndax saa bu xëyee day jooy, ndax doom mooy taawam.
Waa ji mooy taawam.
Ñu xëyee ree ko nii, dafa métti si xol. Man nii, man instant maa ngi dox ne mais nekkuma, ndax saa yi chaque jour kii bi moom day ñëw sama kanam, ndax bakkan dafa foor ko boo xam ndey ak baay ñu dem ko fii ba mu sedd, ñu jël yóbbu suul. Léegi gaa bi kenn xam fu mu nekk ba léegi kenn jàpp ko, loolu tam dafa métti si xol.
Mais diir boobu yëpp ndax police demaat na foofu ngir gisanteeg ay waajuram, jéem a waxtaan ak ñoom wala?
Léegi nag ñun ñoo ñu suñ ko sama papa moom nee na sama papa bu xëyee moom nee na moo fay dem te kii na ay avocat, mais ba léegi affaire bi amul suite, amul dara. Ba léegi gaa mi kenn jàpp ko, ndax bu ñu ko jàppoon dee ñu woo na jàpp nañ ko jour bi la. Waaw, ndax nit ki bu ko jàppoon di nga woo diw na ko jàpp nañ ko, mais ba léegi.
Ndax avocat yi ñoom jot nañu expliquer sa papa dara wala ñoom waxaguñu ci mbir yi ba léegi?
Non, sama papa su ma lay xam lu muy wax gaa ngi si, ndax loolu si loxoy yoon moo tax moom du si bëgg wax yenn wax yi. Mais man lu ma bëgg mooy na police gën a def liggéeyam, jàpp waa ji, ndax waa ji man police Ngor xam na fi waa ji dëkk, mu ngi dëkk Yoff Tongoor.
Mais Yoff Tongoor yéen foofu ngeen jóge daal di toxu si, ndax yéen bi ngeen di nekk foofu da ngeen a gisoon waa ji muy fréquenté ay ñoo xamante ni wala ñu fréquenté?
Boobu ñun ay xel lañ boobu, man boobu xàmmee ma moom nag fii xam fi dara, moom fooy la xam, ndax moom man moo mag, moom lu ma xam Yoff man xaw ma ko Yoff. Man damaa tuxu nekk xale ñëw fii miin fii toog fii, moom nag fii xamu fi kenn, chaque jour day tëdd si bu xëy dem Yoff, ndax moom fa la xam, fa la miin quoi, waaw.
D'accord, moom sa mag boobu tey ndax moo nga aw ñu waxal seede yi nga xamante ni mën nga ñu ko jox ci moom wala?
Waaw, mën naa ko jox ay seede. Moom borom baax la, borom baax la, wax dëgg Yàlla borom baax la. Ba bëgg sama yaay, lu mu am jox sama yaay, parce que Seydina Muhammad, lu ko Wally Seck may mu jox sama yaay jox ko.
Seck la doon liggéey?
Moom dañ jaay ay kii aar, dañ jaay affaire aar, waaw, dañ jaay affaire aar, mais lu mu am jox sama yaay, parce que Seydina Muhammad, billaahi wallaahi. Ba keroog mi mujj dafa ne sama yaay taxa ma dem Ngor foofu, su ma fa jàppee tubaab mu tukki, su ma ñëwee mu yóbbu la maax. Loolu mu jox sama yaay, di ko mbalak nii, di ko fak moom, dem dem ñëwaatul ba nii nii nii, parce que Serigne Touba Mbacke.
Dégg naa sànq nga ne lu ko Wally Seck may mu ñëw jox sa yaay, lan la sekkoon ak Wally, lan am?
Ay xarit lañ, Papinaaya ma Wally Seck ay gan kër lañ. Chaque tabaski Wally Seck moo jox xar, moo ko jox xar chaque tabaski. Wax dëgg Yàlla, chaque mën a Wally, man dafa lu ma dara, mais chaque jour moom wax dëgg Yàlla chaque tabaski mu jox ko xar, jox ko xaay, jox ko ay kii lu bëri. Man moom Wally xam naa ko nii, mais moom miin taw ñu, mais wax dëgg Yàlla moom ku dee sa bàmmeel, chaque tabaski mu jox ko xaalis, jox ko xar, jox ko ay jasineer da ko am. Dama Wally Seck di xale la.
Gannaaw teraanga boobu, ndax mbir bi bi mu amee Wally ñëw na wala mu yónnee fi?
Wally moom ñëwul, Wally ñëwul, yónneewul, wax dëgg Yàlla nag. Mais nag xam naa ma xam ne tamit amul temps. Waaw, ndax jour boobu Wally dañu tëgg soirée, mais da ko mujjee bàyyi. Man nag jour boobu nag tamit moom lu Wally def noonu affaire noble la, bu ko nekkoon tëgg soirée bi, mais soirée bi da ko mujjee bàyyi carrément. Waaw, mais nag Wally Seck ne dafa war a mu ñëw jàll ko, du xaalis bu du dara. Ñun solo xaw Wally Seck, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, mais nit ki booy nekk ak moom mu décidé da nga war a ñëw këram. Mais nag Wally nag du ma ko xas, ndax borom baax la, ndax man def lu ma dara, mais sama kanam lu ma def lépp dañu ñëw du ko wax, mais lu bon bon mu woote wala mu ñëw, ndax ma Wally Seck ba ñuy ànd boobu Wally wéygul, ma Wally Seck woy boolewuñu leen, du affaire de wéy, du affaire de wéy, du li ba Wally bu Wally yorul moom yorul, wax dëgg Yàlla. Mais xëy na tamit Wally amul temps quoi, mun naa ko jàpp noonu ndax mu Wally nekkul comme man.
Ndax sa mag jooju da ngeen ko xamee woon fréquentation yoo xamante ne ni yu baaxul la wala fréquentation yoo xamante ni nit du fa fréquenté wala?
Xam nga nag man moom suñu wax bëriwul, man moom suñu diggante maam dafa am kersa, ñoo bokk day bàyyi, mais day xëy nuyu ma, ma xëy nuyu ko, ñu dem. Xam nga la moo loolu nag, waaw.
D'accord, yéen daal seen bëgg-bëgg mooy ki nga xamante ni moo faat seen mag boobu yoon teg lu ko loxo ba ngeen xam.
Bëgguñu xaalis, bëgguñu dara, nañ jàpp gaay bi tëj ko si kaso bi, loolu lañ solo, mais du xaalis, du xaalis, du dara duñ solo. Ñun soxla ñu dërëm si ay xaalis wala ndimbal. Li may wax ni moom pas ay ñu dimbali ma si ay xaalis, bëgguma loolu. Nañ jàpp waaye tëj ko, man looloo ma ñor, mais du ay xaalis, du dara, ndax bakkan dafa fort. Sama yaay est mu dund nii neexul, saa su ma xëyee gis muy jooy, man loolu sama xol day métti. Man suñu kër man du ma mën a toog na day saa di fot, di saa di jooy, ndax sa taaw ñu ree ko nii.
Tey lan moo tooyal sa xol ba sa rongoñ génne? Mooy rêve bi mu amoon wala tey bi nga xam?
Mu bëgg dimbali sama yaay chaque jour, yaay fi dëkk laa bëgg a changé, yóbbu la maax. Chaque jour da koy doon wax parce que Serigne ba mu jógee dama sama yaay da ngay di bàyyi ma dem folo, su ma ñëwee képp tubaab bi yóbbu Europe, su ma ñëwee matériel la. Dafa métti san ngeen bokk ndey ba ñu rey ko nii mu jeex nii quoi, après kooku doxee solom fu lan.
Tamit nekkul ñoo xamante ni maanaam loxo bu gudd li ñuy waxee branlon moo si xaw a manqué, parce que bu ci amoon tey ba ne yoon teg na ko loxo.
Man sama li ma gis mooy lu ñu ñàkk moo tax wala ñun lu ama branlon, mais dëkk bi Sénégal ku ñu bëgg jàpp ne lay jàpp, ndax bakkan mënu foog ñu xam kër waa ji fii Tongoor, xam këram, président Ngor xam këram, te ba léegi mënuñu ko jàpp. Loolu du yoon. Buñ teewoon yaay wala papaam léegi léegi li mu feeñ, mais lii sama yaay li mu dundee dafa métti, sax du day jooy daw ba ren ndax mooy tawam, mais lii dafa métti si xol, dafa métti li ñu dund dafa métti. Man damay dox nii mais nekkuma, man nekkuma, parce que Seydina ma nekkuma.
Moom nekkinam ci biir kër gi en tant que taaw, ban taxawaay la am?
Borom baax yërëm sama yaay, barke Seydina Muhammad, wallahi azim. Chaque jour waa la ko may xaru 2 millions, gars yi ne ko jaay ko, mu ne ko du ma ko jaay, dem jox ko sama yaay, te bu ko ne ko jaay ko dem jënd xar bu ndaw, barke Seydina Muhammad. Chaque année waa jox ko xaru 1 million, mu ñëw indi ko sama yaay ne ko am, te bu ko neexoon jaay ko.
D'accord, tey message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum yoon wala yenn avocat yi, tey ban message lay doon ngir ñu mën la jàppale, ngir ñu mën a jàpp ki nga xamante ni moo tas yaakaaru ñi nga xam ne moo di seen famille, maanaam yaakaaru ñi nga xam ne moo di seen famille? Su ma ko waxee mooy ku amoon rêve ci yaayam, amoon rêve ci ay rakam aussi.
Si ndax sama gars yi moom loo ko la bëggoon, parce que Serigne Touba Mbacké nag su ma tukkee rek sama suñu ki laay toj defar ko ba mu rafet, ndax sama yaay man dafa liggéey, man ma xam loolu dafa liggéey, parce que Seydina Muhammad, sama yaay dafa liggéey. Barke seen sama grand boobu dafa yàgg bëgg dimbali sama yaay, chaque jour da koy wax yi loolu, lu mu am bokkoon sama yaay, lu mu am, barke Seydina Muhammad. Mais lii dafa métti, lii dafa métti nii, lii dafa métti. Da ko gars yi téye ñun maam yoo xam ne maam kii moo ko pour ay xaalis wala ku ma jàppale wala ku ma dimbali, man maa ngi sant Yàlla. Mais nañ jàpp waa ji, na ñu jàpp waa ji, na yoon def liggéeyam. Mais man waxuma pour ñu yéen ma, waxuma pour dara, na yoon def liggéeyam moo tax may wax. Mais wutuma dimbali, wutuma ku ma yërëm, wutuma ku ma jàppale ku dara. Man maa ngi sant Yàlla. Nañ jàpp gaam bi, yoon def liggéeyam. Man lokk laa solo. Waa ji nag Yoff gars yi ñu ngi ko kan kooku Bela lañ koy wax. Bela kooku 30 ans. Waaw, moo nekkoon taw, moo nekkoon sama taw, nekk sama taw papa. Xamuñu ko na man fi laa nekk. Xamuñu ko nag, gars yi foofu la man demee di kii ba léegi kenn nangul wax. Waaw. Mooy nag waa ji na ko gars yi jàpp, ñu woo ñu ne gars yi jàpp nañ ko, suñu xol mën a féex. Mais sama yaay li mu dund nii dafa métti. Man sama yaay ma xool chaque jour damay jooy, ndax saa bu xëyee di jooy ba kañ? Ndax ki gën a rey du mala, nit la, doomu aadama la. Jaajëf.
Merci beaucoup mbokku internet yi nga xamante ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare. Gis ngeen ko, suñu frère bi daal dinay wax ci magam bi nga xamante ni dañu ko faat ba génnee ci ay rongoñ, mu nekk loo xamante ni aussi tas yaakaaru famille la. Boo déggee ma ne tas yaakaaru famille la, ki ñu rey dafa nekkoon koo xamante ni dafa amoon rêve ci yaayam, waaye am rêve ci ki nga xamante ni moo di ay mbokkam. Kon nañu def justice ci frère am bi nga xamante ni dañu ko faat ngir mën a jàpp xale bu góor boobu nga xamante ni moom moo ko rey, yoon teg ko loxo, ñu def ko comme ni nga xamante ni noonu la ñuy def, daal di koy téye ba mu wax lan moo sabab, lan moo indi problème bi ak lan moo tax mu faat kooku. Ndax tey ki nga xamante ni ñàkk na bakkanam dafa nekkoon koo xam ne bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom, nekkoon taawu yaayam, nekkoon koo xamante ni tamit responsable la, di soutien de famille, di jàppale ay mbokkam, ñu faat ko nii mu nar a niil. Nañu def justice ci frère am boobu, yoon daal di teg loxo ki nga xamante ni moom moo ko faat. Gaa xam nañu ki nga xam ne moom moo rey fi mu dëkk, xam nañ yaayam, xam nañ papaam. Kon bu ñu taxawee rek ñoom dinañu xam xale bu góor boobu fan la nekk jamono ji. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare. Rendez-vous ba beneen incha allah ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim. Merci beaucoup xale sama doom ji, jaajëf.